Jinja moo raw ñëpp ci réew mi. Suñu maire ba génneti na, mooy maire ba doon wax naan na El Malick nekk fii, Jom Sonko nekk fee. Maire bi lu mu yekkul Marème bi pa amul.
Lu mu waxati?
Maire bi lu mu yekkul Marème amul. Amet
Maire bi daal kon moom muy suivre actualité ba tey.
Ah, Amet maire bi lu mu yekkul Marème amul. Maire kay xanaa damay bu may may damay maye xaaj rek, waaye li maire bi wax Marème yëpp moom mënuma ko. Ah, maire bi de garaaw, xaaral ma may la tuuti rek li maire bi wax, lii la maire bi wax de.
Marème Faye Sall yaa toog ba yax dañuy jaay doole tey gone gi, sa mag ju góor gi, ah, gone gi fay, ah, yaay toog di ko jox kii tey doole ja ngeen doon jaay Ousmane Sonko, di ko jaay jabari Ousmane Sonko ja ba ngay yow Marème Faye Sall.
Kon moom nee na day tontu nii.
La nga doon def jabari Ousmane Sonko ya danga koo fàtte. Laa ilaha illallah, Marème Faye Sall doo nit. Ku dégg sax ni ngay waxee xam ne yow doo nit. Li nga won ñaari jabari Ousmane Sonko yi fii ñëpp jooy ndax ñaari jabari Ousmane Sonko yi bëggee ñëw ci yow nga gat. Yow Marème Faye Sall, yow doo nitu dara. May Marème Faye Sall, laa ilaha illallah, Marème Faye Sall ni nga won ni Khady Kébé ak Anna Jamaïque fii ci Sénégal, won ko Ousmane Sonko jëkkëram ji ci Sénégal, won ko bëgg-bëgg Ousmane Sonko yi, ñi bëgg Ousmane Sonko, ñi nu jànkoonteel jooy yi ñu jànkoonteel kaso ba di laaxira bal rayaal yi ngeen leen doon dóor, kaso ba fees dell ngeen paquetage ko duñu lekk, hôpital ba fees dell ak i bal rayaar, ñee rëcc dem ca hôpital ba, ña rëcc dem laaxira, ñetti ñii moom la hôpital, kaso ba, laaxira.
Wala Real.
Marème Faye Sall nga toog di reetaan te jëkk dex nañ ma koy ñaan Amadou Sall di yenu ay nër wi di ko dugal ci réew mi ñuy rey doomi jàmbur yi, nga toog di ko xool ak sa bët yooyu roog seetu ba ne coow naaj. Marème Faye Sall, ah, Mansour Faye sàcc xaalisu Cofine bi yëpp. Man dem naa fi ci Cofine bi ñeenti yoon Dubaay, saa yu may dem 40 000 lay fay. Ñaari maa ngi ko defee fii ci jànnatu ñaari place lañ ko defee. Da ngay dem ci droite bi jàkkaarloog université bi, nga bàyyi foofu nga duggaat ci gannaaw université bi, bu mujj bi foofu lañ ko defee, foofu la affaire bi tase. Mu ñu ci des maa ngi ko defee boori loolu nu mu tuddati principe la Dantec. Ah, ñaari ci des maa ngi ko defee la Dantec. Ah, Marème Faye Sall nga taxaw fii rek ne ñuy jaay sana nag doole, gisuñu dara. Ana xaalisu kofin ba ak sa fen yu rëy sa bët yi mel ne seetu ba ne cëw naaj. Yow Marème Faye Sall.
Voilà, mën a yem.
Yaa ma ne maire bi nan de la. Maire bi neen day doon dem Dubaay.
Voilà fala mën a yem.
Fen yu rëy.
Falaa mën a yem, falaa mën a yem ak maire bi. Li maire bi wax, li maire bi yàq Marème moom lépp mënuma koo teg.
Laa ilaaha illallah.
Amet, man maire bi moom, maire bi man bëgg naa ko loolu. Mama, askan wi nee nañ bëgg nañ la.
Déet, kii kay maam la.
Ah, mami.
Kii kay mami la kii.
Te yemul foofu de, maa ko daggee foofu de, ndax daa dugal ñaari coup door a continuer argument am.
Déet, yemale ko yemal ko fa, yemal ko fa, yemale ko fa.
Lii de la
Laa ilaaha illallah.
nattu bool bi de, nattu maire bi de tey moom famille Marème Faye Sall.
Man dama jàppoon ne maire ba mbirum assemblée dong nga ko ñoroon.
Maire bi di nandite nee na la ñett yi la seen nguur, lii la: alaaxira, kasaba, ab hôpital.
Hôpital. Kaso, hôpital, àllaaxira.
Nee na bilan Macky Sall lii la. Et effectivement il a raison.
Laa ilaaha.
Lii la ko wax de, nga dëgg. Xam nga yéen a ngi fàtte fii bi fii jabaru soxna yi Ousmane Sonko yi génnee jàkkaarloo Pape Alé Niang di wax ak moom, di ko ñaan naan ko Marème, dañoo bëgg nga waxtaan ak sa borom kër. Boobu ay jigéen ni moroomam ñoo ko doon ñaan, ay jigéen yoo xam ne gisatuñu seen borom kër, seen njaboot gi gisatuñu seen waajur, ku leen doon dimbali jàppale leen, koo xam ne moo leen doon jiite julli, ki doon nekk ca moom kër yépp. Ci politique nga xam ne Ousmane Sonko àddunam yëpp dafa def de telle sorte que bay doomam, maanaam doomam sax boo ko gisee Bu nekkoon ay événement politique yi doo ko gis. Moo ngi romb nit yi di dem ak ñëw te kenn xamul ne moom la. Nga gis ne tey soxna yi Sonko yi génn fi ñaan nañ ko def lu ne, deful dara. Bilan Macky Sall, li Macky Sall di def yëpp Marème mosul yuuxu. Lii la fi nekkee woon, fecc ak tëñëx. Tëñëx la fi nekkoon ak jaayam ci war. Ah, loolu nga ko xamee, fecc way, loolu nga ko xamee woon. Tey nag Marème moom mooy toogaat di jooy. Waa léegi entre rak ak jëkkër bu gën a neex, ñii seen jëkkër ñoom nga toroxal. Marème, sa jëkkër a leen toroxaloon. Marème, yow sa jëkkër complot bi mu duggoon, yow buñ ko duggoon sa kër googu tey musiba am na. Ah, Sonko loolu lañ ko def de. Marème mii tey boo ñëwoon jëli ji borom këram gii ne ko tuumal ko viol te naan ko ndax xam nga ne couleur bu rouge bi, loolu mënul tasam kër. C'est la réalité. Dafa neexul si xol. Nga jël xale bu ndaw teg fee, jël ab kilifa di wax si moom wax ju ñaaw. Mais loolu rek dafa metti, loolu rek dafa metti. Ngeen jël mbirum privé def ko mbirum public ba pare dugg ca. Tey lii waxuma tëj beeg yooyu, waaye kër jàmbur mbirum privé ngeen ñëw dugg ca.
Mën na tasu kër de.
Mais loolu rek kaso la, kaso la ci biir kër gi. Jamono boobu est-ce que xool nañu Ousmane Sonko nan la doon siggee di xool njabootam, nan la doon siggee di xool ay jabaram? Ci même moment yéen ñu jox leen nguur, leen ngeen fi nekkee woon. Au lieu ngeen wax seen Sénégal émergent, déedéet, moo ko tàpp moo ko raay. Am naa vidéo bi, amul vidéo bi. Yëfi ñàkk a fayda, yëfi bases loo xam ne gouvernement waruñu ko cee xaar, l'état. Ngeen wàcc bu suufeel débat bi ca boobu benn. Ñaar, ngeen jël doomu jikki waajuru jàmbur, ngeen jël jëkkëru jàmbur yi, ngeen jël ko tëj ko ci kaso.
Doomu jàmbur.
Ngeen ne da doon sàcc téléphone. Ñaari jabar Ousmane Sonko ne ana Ousmane, ñu ne Ousmane dañ koo jàpp, luñ ko jàppee téléphone lañ ko sàcc. Mais c'est du n'importe quoi. Loolu moo fi nekkoon di xew. Loolu moo fi nekkoon di xew. Marème nag ñëw, waxuma Pape Abdoulaye Touré rek liñ ko def fii, boo nekkoon yaay dëgg-dëgg, liñ def Pape Abdoulaye Touré buñ ko defoon Amadou Sall du la neex. Dóor ko, gaañ ko, yóbbu ko kaso. Marème fan nga nekkoon jamono boobu? Mosoo dégg Marème wax. De même que Thioro Maxu Mandela, jigéen bu wannu lor, ñaata étage nga wàccee ko pour mu wuy ju juge bi, ñaata escalier ngeen ko doxloowaat. Léegi tey ñooñu ñooy ñëw di jéem a dox ci li nga xam ne moo di ay sentiment, di wax ne entre frères naan deret. C'est juste que pour wax la ne fi ñu toll nii réew mi nag moom ñun dañ cee war a am fulay mat sëkk. Fàtte moo fi mënul xaj. Te gars yi ne dañoo bëgg liñ fi defoon yëpp dañ ko bëgg a fàtte. Yow kii da doon defe ji point de presse, ngeen gazé ko këram, ngeen barricadé ko këram, ngeen di coupé internet am ak connexion am. Maam yéen lépp luy jaay doole def ngeen ko Ousmane Sonko. Waxuma Ousmane Sonko de, askan wi sax def ngeen ko. Yéen tey yéenay ñëwaat toogaat ne non, c'est-à-dire nangam nangam. Maanaam Ahmed Ba, Marème dafa amoon moment boo xam ne dafa waroon noppi abadan te noppiwul, te Marème mënul noppi. Nee naa la porte bii di tijji Macky Tahirou Sarr la, waaye Ahmed jàppal ne porte bii di tijji Mansour Faye, porte bii di tijji Marème Faye Sall Mansour Faye la. Porte Tahirou boo ko tijjee sàllaaw di nga am Macky, waaye porte Mansour Faye boo ko tijjee sàllaaw di nga am Marème.
Dinañ ñëw si dossier bi gën ko yaatal incha Allah.
C'est juste que pour wax la ne fi ñu toll nii tey la neex naan non, c'est-à-dire ak deret ak yooyu la ñuy jël tegee nee. Am na ñoo xam ne dootuñu gisati seeni deret abadan. Am na ñoo xam ne Yàlla benn doom la leen man la leen mayoon, rey ngeen ko. Jël ngeen fi ay doomu nit dóor leen ba mënatuñoo takk jabar, ñenn ñi seen dara baaxatul.
Am na ñoo xam ne ci chaise ambulance la ñuy nekk, maanaam ci chaise yi roulant yi la ñuy nekk ni mënut. Am na ñoo xam ne tëdd normal mënatuñu ko. Am na ñoo xam ne lii nekk seen xel mënatuñ koo fàtte. Boobu yow yaa ngi fi woon, mbeeraay nga doon dem fecc ak cuuraay.
Daal mos naa dem palais benn jour boobu, benn président moo fi doon ñëw ak Ak sa première dame.
Maa joxewul enveloppe. Waaw.
Non, ci biir xam nga lañ fa exposé.
Waaw, biir pare.
Yàlla xam na ko. Am na benn salle lañ fa exposé, mooy ay affaire de bijoux, ay cuuraay ak yooyu. Moom première dame ak la première dame de ce pays mu ñëw di visiter ay cuuraay yu neex nag.
Kon moom biir
Ci biir palais.
Moom biir palais bi musée de
Je me rappelle bien, bu ma juumul, c'était un jour de mardi ou mercredi.
Moom biir palais lu mu ko defoon musée wu cuuraay.
Ah, man de dugg naa ci salle ba moom.
Presse bëri woon ngeen daa.
Waaw, am na tuuti rek. Mais Pas tellement.
Ah, tuuti. Bi ngeen paree, lu mu leen jox?
Ah, lu mu ñuy jox mooy la ñun sax loolu tax ñu jóg. Macky Sall moo ñu taxoon a jóg.
Waaw, Mais dégg naa Marème daa tabe de.
Ah, man kay maa ngi dégg ñu koy wax.
Xamet si town bi laa dëkk de.
Maa ngi dégg ñu koy wax.
Ah, moom palais bi la jëloon def ko musée.
Ah, en tout cas jour boobu moom.
Cuuraay. Yéen cuuraay ya fa amoon?
Ah déet, man xàmmee wu ma cuuraay bu ma dugal.
Nemmali.
Xaw ma.
Ak ban?
En tout cas daal gis naa fa ay cuuraay, moom lañ doon visiter daal, moo première dame.
Ak ban
Président ak président nekk fële.
Ak ban bu suuf seddee?
Ah, xaw ma, Daouda.
Yow arsenalu Macky Sall yi nga nekk di, yow yaa ñëw fii di vilipender ay arsenalu Macky. Ñaan Yàlla Macky amaat nguur gi. Bis bu Macky amaatee nguur gi, dina ñëw nga waxal ko ay arsenalam. Maanaam bu suuf seddee, ay bu bës, maanaam bu bës, maanaam bu weer bi fenk ma ba yow léegi yow cuuraay yow ban ak ban nga si gis?
Daouda waaye.
Am na bulet bi nii.
Cuuraay yi man xaw ma, man xàmmewuma cuuraay yeeg gowe yi.
Xanaa am na digije ak go.
En tout cas daal exposé nañu.
Dañ koo xoojoon, dañ leen di xooj wala?
Ak ay tenues africaines, ak ay bijoux, ay genre décoration yu bëri.
Ah, kon Marème da doon jàngal yeneen première dame yi jong.
Da doon jaay destination Sénégal. Loolu la ñu waxoon na.
Macha Allah.
Destination Sénégal lañ doon jaay.
Gooy da nga ko doon gis parfois ñu def ko ci pot xooj ko parfum.
Ay waay Daouda, waaye yooyu.
Yow de bul ñaan Yàlla Macky jëlaat nguur gi, ndax yow bu Macky jëlaatee nguur gi gis naa sa dem Guinée Bissau. Yow ay arsenalu Macky Sall ngay tudd ci plateau bi. Waaw, baax na Ahmed, doy nga waar Ahmed.
Yaa may dugal de.
Loolu rek nga fa gis, cuuraay rek?
Falaayam ah.
Amuloon kurus?
Jërëjëf daaw, nañ dem. Ñu ngi leen di gërëm bu baax.
Déet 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 déet.
Internet.
Ah, day yomb. Internet dañu bëgg a xam lu ne suñu palais bi. Dama ne Ahmed, bi nga jugee ci palais bi gis say cuuraay, gis nga fa kurus wala gisoo fay kurus? Ban xeetu per nga fa gis?
Daouda.
Ah déet, man mënumaa yeggale tant que waxoo ñu li nga gis ci palais bi.
Man nee naa la ma wax naa la ma gis.
Dama ne la palais bi.
Nee naa la Ay mbiri décoration.
Cuuraay.
Waaw.
Waaw.
Ak ay bijoux ak ay tenues africaines, yooyu laa fa gis.
Amul kurus?
Waaw, luy kurus? Man kurus lii laa si xam daaw la lii. Lii de laa xam ci kurus, lii. Lii de laa xam ci kurus.
Bu ñuy weddu.
Ah déet déet, man wax dëgg Yàlla lii laa xam ci kurus. Waaw, lii daal fu ma dem moo ngi ak man.
Waaw, kon yow gisoo fa leen lu nduroo ak i per ah?
La ma gis daal wax naa la ko.
Sàcc nga film bi. Amul benn pot boo gis ñu xooj ca ay per def ci garaaw. Yàlla baax. Yow moom pour bu lay wax nga préparé na la ko jaral de, Macky bañ a ñëwati ci réew mi, ndaxte yow ay arsenalu Macky ngay wax ci ama doy nga war. Yàlla baax na, yaa ko wax de, waxuma na teel a leer.
Dara.
Ah man Ah man teel a leer.
Dara, la ma gis laa wax. Ñu dem ci leneen.
Jërëjëf, merci beaucoup.
Lumineuse amu fa.
Daouda Djigal, ñu ngi lay sant bu baax. Gërëm également mbokk internet yëpp. Elisabeth bu Sonko, Rougui Aw, Serigne Gueye 313, Ñongaan Diop.
Kay laaj yi sax léegi laaj yi ngi ñëw. Waaw kay.
Ñongaan Diop, merci beaucoup. Pape Niang également, Black Supremacy, Fatou Koli Dinaan, yéen ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal bu baax.
Ñoo ngi may laaj léegi amul kurus bu doon tàkk.
Waaw daaw man la ma gis wax naa la ko.
Jékkuñu jékki fay làmp bi di am ay genre per yuy tàkk noonu.
Serigne Ndakaaru xam na ne la ma xam wala la ma fa gis wax naa la ko.
Amul.
Te ñoo dem li ñu war a waxtaanee dafa bëri de.
Man de 10 heures 9h30 damay dem, waaye dañ maa yónni lu tax am nay kurus wala amul kurus.
Ku la yónni? Ñu dem, ñu dem bisu neen ñu dem.
Kon kay Cheikh Omar Diagne, est-ce que bi mu ñëwee dina maa ngi door a comprendre lobby wu Cheikh Omar Diagne bi. Nee na lobby bi ñoo ma génnee palais, lobby nembali bi kay du la bopp. Uy.
Jërëjëf.
Yow ngir yàlla kii di invité waat Cheikh Omar Diagne, xaw ma kan lay doon. Laajtal ma ko rek ndax bi mu ñëwee palais bi mu waroon raxas defaraat ko, ndax gis na fa ay cuuraay wala gisu ko fa. Ndaxte Ahmed nee na li mu gis suñu palais bi dañoo war a xam li fa xew.
Jërëjëf Daouda Djigal, ñu wëyal di nuyu ñëpp ñi nga xam te ne ñu ñuy bàyyi xel jamono ji. Dañuy daal di dooree ponk yi nga xam te ne moom lañ fas.